Ñu ngi fay nànk.
Waaw.
D'accord.
Xam nga loolu non, yow boo ko waxee.
Waaw.
Te pôle judiciaire taxawoon fi def communiqué. Defuñu communiqué sax, point de presse lañ def.
Premier ministre moo ko wax.
Ah, xaaral, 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 noonu waxi Ousmane Sonko du ma ci door sama doom. Maa ngi wax ci wax magistrat yi rek.
Man waxam.
Magistrat yi ñoo defoon conférence de presse wala point de presse ne dañuy topp ñu jël alalu réew mi. Ñoom la ñuy xaaraat ñu ñëw defaat conférence de presse wax ñu ne diw remboursé na wala diw ak diw ak diw topp nañ leen ba remboursé nañ nangam lañ jëloon. Bu ñu wax am nañu remboursé rek de, wax yooyu duggul suñu bopp.
Xoolal.
Te ñooñu waxaguñ ko. Bu dee waxi Ousmane nag, nga baal ma tons.
Non, xaaral.
Kooku moom du ma ci guddee.
Premier ministre wax na ko. Cheikh Diba wax na ko.
Ñoom ñaar seen i wax du ma ci guddee, dinaa ci ñëw. Ñoom seen i wax moom du ma ci guddee, du ma guddeel fenn.
Am nga si
Bàyyil ma.
Mais reddition des comptes aussi, cela va permettre que gouvernement bu toog aussi, ñi ngay gouverner dinañu xam nan la ñu war a defee gestion yi nga xamante ne moom la ñu war a yor ba lënt lënt ak luumal luumal du ci am.
Dëgg la.
D'accord, xam nga ñun, Pastef sans accusation, Pastef du exister. Maanaam Pastef bu amul accusé wala waxal ay nit wala sosal ay nit, Pastef du exister. Pastef loolu mooy politique am. Ci lañ politique nag ba Yàlla dogal ñu jot réew mi. Yàlla di leen wan boppam ndànk-ndànk nag, naru ñëw dëpp. Pastef ba ñu waree dëpp yàgg na de. Bu doon Pastef maanaam benn nit bu taxaw la ñu ne kii mooy Pastef, dama naan ko sëñ bi tuubal nga dellu ci Yàlla, nga changé yoon bi nga jël. Parce que ku ñëpp xam sa muus dootoo muus. Fort bi ñu amoon mooy tuumaal nit, fort boobu mu ngi wàññeeku. Parce que ñoom ñi ñooy tuumaal nit ñi, ñooy wëlbatiku, ñooy weddiwaat tuuma yi. Reddition du compte niñ fi ñu ko déparé moo baaxul. Fatima, dafa am cour yu fi nekk yu ñuy wax Cour des comptes ak IGE. Mais xoolal rapport IGE yi ak rapport Cour des comptes yi, dañ koo teg nale à côté. Wala rapport Cour des comptes bi ñu jël mu wax ci fonds Covid 19 la Cour des comptes wax ak ñoom lii ñu nekk di def moo maanaam comme Yàlla ak Yàlla moo tax ñoom Mansour Faye ñibbi, ñoom Sophie Gladima ñibbi, Moustapha Diop ñu dem ba ne léegi sur 900 millions 12 millions, léegi ñu langaamu ci dossier Tabaski Ngom. Kon xam nga ne la Cour des comptes wax ak ñoom la ñuy def du benn, Fatima. Loolu mooy problème bi. Cour des comptes su paree rapport am day def loolu ñuy wax recommandation. Fatima ak Nguer ñoo nekk Source A ak Tonto Touré. Mais li ñu gis mooy Fatima moom nañ ubbi information judiciaire ci moom. Mais Touré ak Nguer dañoo def faute de gestion, nañ leen yóbbu chambre disciplinaire. Déet, ñoom dañ ko def de. Ñañ war a yóbbu chambre disciplinaire rek, ñañ war a ubbi information judiciaire yépp, ñu jox pôle finance, ñu taxañ dugal ca kaso ba. Est-ce que loolu justice la wala droit la? Du droit. Parce que magistrat bi defar rapport bi moom joxe na ay recommandations li nga war a def. Yow nga ne ko fa ñukk. Mansour Faye, ban magistrat moo taxaw ne Mansour Faye nañ ubbi information judiciaire ci moom? Mais teewul def nañ ko de. Moo fan lañ mujjee tey? Ma nga ne la ñibbi ginnaaw ba nag, parce que dañ ne gas boo yéeg garab, boo rombee xob yi suuf nga jëm. Booy gas ñaam bi tamit yóbbaale ay buum, nit ñi dañ xam ne yow lii taxulaa jóg. Léegi moo tax ma ne boo jàppee ñi nga xam ne defuñ dara, sàcc yi rëcc. Am nañu sàcc alalu réew mi, loolu kenn warante wu ko, mais rëcc nañ. Xam nga lu tax? Sénégalais moo baaxoowul ngay jàpp ni di ko tëj lu yàgg ba pare génneloo dara. Karim Wade fi la ñu fekk. Jàpp Karim Wade demande sociale la woon. Sénégalais yi maanaam surtout nag mouvement Y'en a marre ak société civile bi. Jàpp Karim Wade moom dañ ko defoon demande sociale.
Yitte lañ ko def.
Waaw, yitte. Mais biñ demee Karim Wade un an, dañoo du ku ne da nga tourné waat sa oto ne ba leen Karim, parce que dafa yàgg, indiwuñ dara lu leer. Te gis nga détournement deniers publics, ministre pour mu détourner deniers publics, toj banque gën a yomb ci moom. Ministre bu détourner deniers publics, daas bee sàcc xaalis bi jox ko. Waxuma laak nag ay rapport yoo xam ne ministre bi sax, maanaam direction ba mu xewee, digganteem ak ministre bi am na ñetti directeur. Nga bëgg a jël loolu naan ay te yéen rapport IGF yi ngeen di jël di ko yóbbu di ci ubbi ay information judiciaire. Gis nga IGF ay rapport am du rapport comme dañ koy commandé. IGF corps politique la, du corps bu indépendant de. IGF ci ministère des finances la nekk, dañ koy jox ndigal. Ki ñuy jox ndigal nag du tënk magistrat di CS. Léegi nag magistrat bi, IGF ak Cour des comptes bee nga xam ne dañuy liggéey ci seen cëggal guy. Donte président leen di wax dem leen, mais ñoom ci seen sago la ñuy defaree seen rapport. Ci seen rapport bu ñu ko defee pare, amul kenn ku koy certifié waat. Te Cour des comptes dañ ne ko yow fii nga fii mën nga ko auditer ak fii ak fii. IGE dañ ne ko yow fii ak ay fii. Moo tax keroog bi ma déggee ngeen naan rapport Mimi Touré bi, agence judiciaire de l'État jël na ko jox ko pôle finance, journalistes yi topp ci yéen. Au contraire, journalistes yi yéen la doon jàppale. Yéen xam nga ne rapport IGE bu paree, Président bu ci waree jox ndigal, premier ministre la koy jox, premier ministre, ministre de la justice la koy jox, mu jox ko procureur général. Léegi agence judiciaire de l'État lu mu ci doon wax ma rek diggante bi ma la wax ni fan la ciy duggee moom. Léegi jël nañ loolu dugal ko ci bopp nit ñi. Yenn journalistes yi tamit, au lieu que ñu dem gëstu ñëw ne waa Pastef ñii waxuñu dëgg, mais defuñu ko. Mais alors que est-ce que IGE mën na auditer au conseil bi Mimi Touré nekkoon? Cour des comptes koy auditer. Ngeen ñëw bëgg ñëw gëmloo ne ay waaw IGE nangam, même bu ko IGE audité, audit boobu baaxul. Te yooyu yëpp nit ñi def ngeen ko ci bopp nit ñi ba nit ñi jàpp ne Mimi Touré, alors que dóor na ay milliards te dara amu ci. Léegi nag yooyu bu commencé di am, sëñ bi, mais bu demee ba nga da ngay dem ba jàpp sàcc, ñu ne la kii sàccut, parce que xam nga lu tax dañ naa la Mansour Faye waxoon nga ko ci Mansour Faye, wax ko ci Lat Diop, wax ko ci ñoom Farba Ngom, wax ko ci ñoom Tahirou Sarr, wax ko ci ñoom Mahmadane Sarr, maanaam ñoom Khadim Ba, ba ku ci nekk, même Khadim Ba. Maanaam man xam nga lu ma jaaxal ci seen magistrat yi, seen pôle finance bi, da ngay jàpp nit def contre expertise, contre expertise bi wan la ne kii deful dara, nga war ko bàyyi, nga téye ko ba tey. Khadim Ba joxe nañ contre expertise boo wane ne Khadim deful dara, mooy benn. Samuel Sarr joxe nañ contre expertise bu wane ne deful dara, mooy ñaar. Farba Ngom waxuma la deful, mais maanaam def gi sax waxuñu ko, mais indi nañ la rapport bi wane dafa feebar, nga ne ko déedéet, taxul nga génn. Maanaam dafa mel ne kon ay contre expertise ak ay rapport médical ak yooyu yëpp tënkul seen magistrat yi. Moo tax li ñuy demandé président Diomaye na raxas pôle judiciaire financier, ña fa nekk yëpp na leen raxas, mu yóbbu fa ñeneen. Ñun loolu la ñuy sàkku heure bi, parce que bu fa yóbboo ñeneen ñooñu, amaana dinañ wër alalu réew mi, mais ñii fa nekk nii, alalu réew mi moom xaw ma lan, waaye ku sàcc rëcc nga, sëñ bi. Képp ku sàcc rëcc nga, parce que mënatuñ la jàpp, parce que fi ñu commencé moo baaxul. Garab bi biñ koy jëmbat taxawul. Kon moo tax président Diomaye teel a xam loolu. Teel a xam ne ñii dama leen a fal pour ñu wëral ma alalu réew mi, mais au contraire dafa mel ne ñii ñi Ousmane Sonko tëkku woon rek la ñuy jàpp. Lat Diop, Mansour Faye, Farba Ngom, waaye ñii la Ousmane Sonko tëkku woon. Mansour ñibbi na, Lat Diop ñibbi na, mais Lat Diop yéen li ngeen ko jàppee moo gën a doy waar ci àdduna. Lan lañ wax? Ñu ne extorsion de fonds. Ko wax loolu? Ñu ne Mohamed Dieng.
Mohamed Dieng.
Ana Mohamed Dieng? Ñu ne dem na. Mohamed Dieng bi mu ñëwee kalaame Lat Diop ci 8 milliards, xam nga lu ci jaadu woon? Téye Mohamed Dieng ne ko toogal mu ñëw. Ñu ne Lat kaay, ñu confronté leen. Mohamed Dieng wax nan la def ba jox Lat Diop xaalis bi.
Ba tey confrontation am.
Ba tey ñu wax Lat Diop. Yéen, est-ce que loolu, man loolu ti ko tuddee justice sax yëpp justice la. Tuddee loolu justice, maanaam yëpp justice bi la, ak di leen ñàkkal fayda ak di leen fonto. C'est-à-dire que pôle finance maanaam osé téye Lat Diop 14 mois, Mohamed Dieng ne fes dem. Te xanaa Mohamed Dieng bi mu ñëwee di kalaameeg di dénoncer, mënoon nga ko téye, nga ne ko amul dem de, da ngay toog ci réew mi. Contrôle judiciaire lañ lay def sax, c'est scandaleux, mais mën nañ ko def. Léegi alors Pape Malick Ndour, bu ñëwee ci moom, Pape Malick Ndour ban rapport ngeen lañ ko jàppee? Cabinet indépendant moo dem defar rapport. Pape Malick yëgul sax tinut. Xam nga boobu rapport baaxul. Rapport boo koy def ci Fatima, da nga koy jox mu tontu ne la man kat lii nga may tuumaal, lii ak lii ak lii laa ci def, lii ak lii defuma ko. Mais nga audité ci ginnaaw Fatima, yëgu la tinu la, nga jël rapport bi jox ko juge bi. Juge bi tamit wax xoolal am sañ-sañu dem di ko takkal bracelet. Maanaam scandale judiciaire yi am ci réew mi la ñu war a wax fi mu ne nii. Xam nga problème rapport la ñuy wax, mais ñii bu ñu fi jógee ay scandale judiciaire lañ fi nar a bàyyi yoo xam ne boo moytu sax naam magistrat yoo xam ne dinañ leen topp, parce que dafa am na loo xam ne c'est scandaleux. Magistrat bu ñu indil rapport, rapport bi amul contradictoire, da nga ko war a delloo. Parce que waroo ci mën a ubbi information judiciaire sur quoi? Nit bu rayee nit sax, tiim nit rendi ko, dinañ ko auditionner, dinañ ko diglu, dinañ ko jox parole mu wax ba dañu ko tëj. Mais alors que yooyu du ay rapport, du dara. Moo tax bii mbir mi su ma doon man de, su ma doon digal président Diomaye, xam nga lu ma koy wax? Dàqal waa pôle judiciaire, indi ñeneen magistrat, nga jël rapport yëpp jox leen ko, nga bàyyi leen ñu def seen aqulaay taala. Mais ay rapport scientifique ak rapport yi cabinet indépendant yi def yii du rapport yu baax. Cour des comptes ngi fi, IGE nga fi, foo leen yónni dinañ la auditer, wax leen seen diggante ak Yàlla. Man mosagumaa gis auditu Cour des comptes bu ñëw, Cour des comptes def recommandation ci nit, nga dem yóbbu ko mu rëcc. Bariwul lu muy am. Mais ñi ngeen di yóbbu yëpp, cour bi recommandé wul dara ci ñoom. Da ngeen leen a jaay doole, di nee jéem a neexal Ousmane Sonko, tax ñu jàpp leen dugal ci kaso bi. Loolu nag du continuer. Président Diomaye yoon bii mu jël na ko continuer, li mu wax na ko continuer, nit ñëpp am jàmm, te mu bàyyi ñii ne ci kaso bi. Ñii defuñu dara, ñii ne ci kaso bi kenn defu dara. Sàcc yaa ngi ci biti toog, te yow mi xam nga sàcc yi Man xam naa sàcc yi, ñëpp leen xam, ñi ngi ci bitti. Parce que lu tax ñi sàccul lañ jàpp, sàcc yi rëcc nañ.
Non, man xaw ma benn sàcc.
Waaw, yéen a gën a xam sàcc yi.
Non.
Très bien, merci beaucoup Abdou. Alors monsieur Touré, fi ñuy jeexalee ci discours président mooy jigéen def.